Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Jàllale TV, comme niñ koy faral di defee ak yéen, ñun la ak yéen di seet si borom xam-xam yi nga xam ne suñu borom da leen a màcc ci wàllu xam-xam, rawatina tey jëmm ji nga xam ne moom la ñu seet si. Nee naa leen naam bariwul sax lu muy feeñ ci écran, naam nit ku dëgg la, ba leen ko gisee mu toog rek nga xam ne borom xam-xam la te am na lu ko suñu borom may, ndax surtout maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam kooku day na présenté. Nga xam ne nee naa leen yoonu murit bu fekkoon lu ñuy jaay la, maam Cheikh Anta jënd na ko ba pare. Kon damay bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel te di ko seetaan, ndax jëmm la joo xam te ni nit ku dëggu la. Sëñ Cheikhouna Mbacké, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñoo ngi leen nuyu di la ziare. Tey nuyu ñi ñuy seetaan, mbokk yi di ñuy seetaan ci site bi, ñu ne ci réew mi ak ci biti réew.
Su ma nee kan mooy sëriñ Cheikhouna Mbacké?
Waaw, suñu Cheikhouna de kenn la ci sëtu maam Cheikh Anta yi. Di doomi Cheikh Modou moom suñu Omar. Moom suñu Modou Mamoun maam Cheikh Anta. Waaw, foofu lañ bokkee ci askan.
Nee naa leen nag sëtu maam Cheikh Anta Mbacké la, borom Daaru Salaam, borom ngërëm ak ndërëm. Mais nag loolu rek doy na ñaan. Bu yemoon ci xam-xam, sant Mbacké rek, suñ borom may na ko ci wàllu xam-xam, waaye daa bëgg a dimbali doomu aadama yi, bëgg a dimbali jaam ñi nga xam ne dañuy am ay tolof tolof ci wàllu ñaan. Sëñ bi, fi may njëkk a dugge ak yéen mooy jigéen ji nga xam ne tey rab daf ko sonal lool. Ku rab sonal, jigéen ji nga xam ne rab daf ko sonal lool ci wàllu ñaan, ba xam bu ñëwee ci sëñ Cheikhouna dina saafaraw, ak yan sarax nga koy digal koo xam te ni bëgg naa mucc ci wàllu rab?
Waaw, rab de xam nga dafa am ay façon, xañ na du ma ci mën a xóotal lool. Waaw, dafa am ay façon yoo xam ne yii moom suñu borom da ko bind mu ànd ak yow. Yii yu ñu doon la ci askan ak yu mel noonu. Xeetu xam-xam bu yeeg yu mel noonu. Da ci am yeneen yoo xam ne nit, xeetu njabar yoo xam ne même nit sax mën la liggéey boole la ak xeet yu mel noonu ngir mu la yàqal. Dafa am ay façon yoo xam ne bokkul. Mu yéeme loolu nag ci yàqal nit. Waaw, bëri na koo xam ne daanaka daaw mën nañu wax ne moom millionnaire la woon, milliardaire la woon daaw. Ren bu la soxlaa da lay béppee wala mu yónnee rappel moi. Rab day yàq loolu, day yàq lu bëri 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 sax. Waaw, léeg-léeg ngay séntu dara mun ci jot. Dégg nga, léeg-léeg loo dugg am ci jafe-jafe. Dégg nga, léeg-léeg du mën a lépp rab, du mën a lépp rab la, mais yu ëpp ci yu mel noonu rek rab day def yu mel noonu daal. Waaw, am na ay symptômes yu bëri yoo xam ne mënoon naa ko wax, waaye bon, bugguma mu gudd comme dañu xaw a sonn. Waaw, mënuma ci yàttal daal, waaye xam naa daal lu am la te lu yàqal nit la. Day yàqal nit ci wàllu papier, wàllu kayit, ngir mu koy wut mu jafe ak yu bëri daal, ci yu bëree bëri bëri daal.
Waaye sëñ Cheikhouna, li ma gën a jaaxal mooy damaa gis mu gën a sonal jigéen ñi.
Waaw, moom jigéen la gën a sonal nag. Waaw, day sonal góor, waaye jigéen la gën a sonal. Surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy sol ay colin yu gàtt ak yu mel noonu, ñooñu sax ñoom jinne moo leen fa gën a mën a gàllankoor. Waaw, yooyu moom da leen mën a gàllankoor lool lool. Xañ na ñu xañ na ñu doo ko maytu rek. Waaw, xañ ñu doo ko maytu rek. Bëri na koo xam ne day tëdd góor, day tëdd guddi di gént di sëy. Lu cëpp rab daf koy waral. Waaw. Ci li nga waaw, waaye ci bu fekkee ne ci wàllu tasawuf la, te tasawuf am na nu ñu ko jàngale woon, xañ na sax lu doy domaine boobu mën nañ ci bañ a dugg, waaye ci ni ñu ko xamee ne daal souvent jigéen ñu koy génte rab daf koy waral daal.
Waaye ba tey sëñ bi tamit ci lenn, jigéen ji nga xam ne dafay sëy ak boroom këram ñu yàgg lool, sëy sëy bu yàgg mu tëw a am doom. Ñi naan faru rab la, day fa dama ci ñu ci tudd rab mais loolu lan la, jigéen ji nga xam ne dafay sëy ak boroom këram te sëy bi yàgg lool ñu tëw a am doom?
Waaw, loolu nag leen li loolu dogalub Yàlla la. Leen li dogalub Yàlla la, leen li comme ni ma la wax sànq rek, rab des fois day waral nit ki bu toolee diggante mu yàqu yàqu yàq. Ñu bëri dañ ma wone ma seen ëmb day yàqu lu mat juróomi yoon. Waaw, da ci am loo xam ne nag doontul dogalub Yàlla. Waaw, daanaka rab day faral di kii yu mel noonu lool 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 sax. Waaw, loolu rab day faral def yooyu, ngay ëmb muy yàqook wala ngay ëmb mënoo am doom ak yu bëri daal, rab daf koy waral daal.
Waaw. Lenn nag loo xam te ni moom dinaa la ko laaj, ndax mbokk internet yi ñooñu ciy sonal, muy wàllu secret jaaro bi. Ñu gis ne sëñ Cheikhouna dafay joxe jaaro bi ba pare. Bu joxee jaaro bi ba pare, néew lim ciy laaj ci wàllu koom, ci wàllu xaalis. Lan mooy waral ngay def loolu ak jaaro bi te ci diiru 3 weer suñ boroom def nga doon milliardaire? Ñu gis ne sëñ Cheikhouna bu la ciy ñaanal du la laaj xaalis. Lu waral loolu?
Waaw, loolu suñu borom moo ko dogal. Xëy na boo ko takkee souvent lu ci ëpp 3 weer wala 6 weer rek, waaye lépp mu nga ajee ci cooberu suñu borom. Waaye daal yaakaar naa joxaguñ ko nit mu def ko lii ñuy wax amu ca. Waaw, li tax duñ ci laaj nag, ñun daanaka li ñuy nit ñi di jox dañ ko yaakaarut. Waaw, xam nga mën naa la wax jox ma 20 000 wala 40 000, waaye loolu man loolu yaakaaruma ko ci kenn, xaaruma ko ci kenn tamit.
Waaw, léegi nag ngir dimbali nit ki kum xawma ko, soit léegi léeg ñenn ñi sama numéro bi may bàyyi ci kii bi ngir di ci dimbali nit ñi, léeg-léeg ñoom fa li ñuy jaar ngir di ko bëgg. Koo xam ne xawma ko nag mun ma ko ne ko jox ma nangam, jox ma nangam, jox ma nangam. Waaye ki nga xam ne nag ñëw na ci man, bi muy ñëw amul dara lu mu indaale, mu doon commerce wala mu doon am mudu mudu wala mu doon dara daal, mu doon woon dara daal ci gàttal ni ñu ko mën a waxee. Suñ borom di def ñu jox ko jaaro bi, wala bu ñu ko joxul jaaro ñu jox ko leneen, ñu topp ci di ñaan, di def ñaan, di def ñaan, matul 2 at, 3 at, suñ borom dénk ko, suñ borom may ko gan, may wërsëg, mu am ay millions wala boog lu bëri bëri sax ci alal, ay millions wala ay milliards. Bu boobaa kooku danañ ko mën a laaj, ndax dañuy moom dana xam ne bi mu ñëw ci ñu koy taxaw yorul lu bëri, ñu dimbali ko ci ñoon ci noonu, laaj ñu ko dara, lépp lu war ci ñaan ñun ñu koy defal ba suñ borom def loolu. Bu boobaa kooku sax moom dana rësu jox million, 2 million. Léegi nag loolu ngir mu am moom, nit ki bu ñëwee ci yow te xamu ko, xamu la, jurul nga koy laaj, defal ko te Yàlla tax rek. Dégg nga, bu demee 2 yoon, 3 weer, bu gisee soppeeku, moom dana mën a jël ay milliards jox la, ndax dana mën a xam ne lii ginnaaw Yàlla ci yow la jaar. Waaw, loolu moo ci am solo. Waaw, xam nga mun ma jékki-jékki nit ne ko jox ma 100 000 wala 200 000. Ki nga xam ne salaire am 10 000 la wala 20 000 la, kooku boo ko laajee 100 000 da nga koy lor. Kooku nag dimbale ko jaare boobu wala leneen. Léegi bu demee di liggéey, di liggéey, di liggéey ba am ay millions, moom day am yëg-yëgu jox la million te du ko wañ dara. Waaye léegi bu fekkee amu ko, nga laaj ko 200 000 wala 50 000, amu ko, moom da nga koy xañle te lee mën nga ko ci dimbali rek ngir mën a yegg fa mu yegg, loolu dong la.
Ba pare li ma ci gën a jaaxal mooy damay gis ñenn ñoo xam te ni tey ñoo ma message fi ma toog ne ma sëñ Seexuna menn du ku ne lay jox jaaro bi, ndax man daf maa seetal ne ma yow mënoo am jaaro bi.
Waaw, xam nga da ciy bëri nit ñoo xam ne takk waru leen. Comme ni amee ci nit ñi ñoo xam ne maanaam sangu sax waru leen, ñi dañu war di takk, ñi waruñu takk, dañuy war di sangu, ñi ñaari yëpp waruñu ko def, dañu war di suul. Nit ñi dañu ute. Nit ñi dañu ute. Léegi nag ku ci ne la nga ko war a defal rek nga defal ko ko rek. Ki nga xam ne warut a takk, fa ne wax naa la ko, dafa am ko muur bu mu wone ma sëñ bi de yaakaar ne lu ma ñeenti sëriñ ñu may jox ay jaaro. Ma ne ko baax na, wax ma sa tur ak sa tur waajur. Bi ñu ko xoolee effectivement warutoon takk. Mun ma bu ko takki sax da ngeen tëju. Man ko tekk sànni, jëriñu ne dara. Dafa am ñoo xam ne waruñu takk. Léegi nag yow nit ki bu bëgg 10 000 nit ki wala 20 000 nit ki ba ñëw nga jox ko loo xam ne sax mën na koo gàllankoor. Waaw, da ci am ñoo xam ne nag xañ na yéene lañ ci am waaye xamuñu. Waaye jaaro du ñëpp ko war a takk. Waaw, jaaro du ñëpp ko war a takk.
Waaw, lenn li may ñëwaat ak yow mooy li may faral di nit ñi di wax nee na mooy maara kaso bi, ndax yaakaar naa ne kenn ñeen ñoo xam te ni buñ nekkee ci biir kaso bi te bëgg a génn, dafa am ndomba goo xam te ni da nga leen koy jox wala noot goo xam te ni da nga leen koy jox ñu lekk ko. Suñu borom bu fekkee dañ leen a tooñ te ne ci kaso bi duñ fa fanaan, buñ fa lekkee duñ fa demee duus.
Waaw, loolu ku ne ci kaso moom mënu ko yóbbul ak ndomb yi muy takk. Waaw, li ci mën a nekkee mooy képp ku ñu dégg jëru sax muy agsi ci ñun, ndax daanaka xataay bi du dañoo xaw a maa ngi ko jël lool. Waaye képp ku ñu dégg daal te am mbokk mu ne ci yoon, maanaam na dagg li ñuy xaatimu mu salas. Bu daggee xaatim bi première kër gi, mu jàng jël doomu kii gerte kemb bu xonq bi, jàng ci fatiha, tifli ko ci kemb bi, teg ko ci premier kër gi. Deuxième kër xaatim bi, mu jàng ci fatiha, bu jël benn doom jàng ci fatiha, def ko ci deuxième kër gi. Dégg nga, ñaari gerte lay doon.
Ñaari gerte.
Dégg nga, troisième bi ñetti gerte. Quatrième bi ñeenti gerte. Def ko noonu ba xaatim bi mat. Loolu lay jël jox ko ki ne ci kaso bi. Bu gis nga bu ko wanee du fa rese. Déedéet.
Doom ñaari doomu gerte yooyu mu fa lekk du fa reese.
Ñaari doom de, ëpp na ñaari doom de, loolu 19 doom la war a doon.
19 doom la war a doon.
Dama amul jot waaye kon mu rëdd ko wan la ko. Première kër gi benn fay ne. Ñaareelu kër gi ñaar. Ñetteelu kër gi ñett. Ñeenteelu kër gi ñeent. Juróomi kër gi juróom. Juróom benn, juróom ñaar. Waaw, nga xam ne yëpp boo ko boolee après day mat 19. 19 doomi gerte yooyu gis nga bu ko wannee, nga xam ne du laal bëñ yi. Du res ci kaso bi.
Du laal bëñ yi bu koy wan.
Déedéet, du ko laal. Ku am mbokk nag ko defal juru sax mu egsi ci ñun. Waaw, suñu borom du fa dese de, déedéet. Ah, mosuñu ko defal nit mu kii fa de, mu rese fa de, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel Jàllale TV. Secret la boo xam te ni Serigne Cheikhouna Mbacké moom moo leen ko may ci gratuitement. Gis ngeen ko, nee naa leen surtout maam Cheikh Anta la, te day ñaanal ba pare di la jox, bari na ñu muy ñaanal di leen jox. Waaye sëñ bi tamit ba tey damay ñëwaat ci wàllu actualité. Ñu gis ne kenn koo xam te ni nitu diine la lañ koy wax sax, muy oustaz Modou Fall. Mu seeti woon président Macky Sall mu may ko oto. Daa mel ni yéen mara yooyu yéen tamit daa mel ni daa bokk ci oto yi, daa mel ni Macky leen jox ci oto yi de, yéen oto yu bari yi.
Déedéet, déedéet, ñun nag moom daanaka toog di xaar Macky Sall jox ñu oto moom daanaka loolu dellu ginnaaw ci ñun la. Waaw, ndax ku xam suñu maam maam Cheikh Anta Moo doon garanti budget Sénégal. Koo xam ne nag sa maam moo doon garanti budget bu Sénégal, da nga war a góorgóorlu def ci réew mi. Waaye waroo xaar réew mi di la jox. Ñaareel ba suñu maam jooju bi état France amee problème mu xaalis, moom moo leen financé woon. Waaw, ku xam ku sa maam daa français état France doon dimbali état Sénégal bi. Yow mu wuruma dem bay toog di xaar ci ñoom jox ma oto. Surtout oto 5 million yooyu nga xam ne xale yu ndaw sax léegi moom la ñu dawal. Loolu yit xaaruñu ko ci état. État daal bu dee ba am ku muy dimbali, man moom soxla ma ko ci ñoom. Bu demee ba am ku ñu dimbali, bu ñu demee ba rond-point Patte d'Oie bi, dañ ko gis ay xale yu toll ci 10 at, 20 at, war a yor soxna, war a yor kër, yor ay tiset, nga xam ne seen capital yëpp boo ko dajalee motul 100 000 francs, ñu taxaw ci ko tëli bi ci naaju tàng woowu. Wala ñu dem ba ci marché Thiaroye bii, soriwuma dara, da nga fa gis ay xale yu jaay pulox njambi, nga xam ne seen capital motul 500 000. État dina dimbali ñooñu, ñoo gën a yittewoo ci ku mel ne sama jëmm ji. Waaw, man su yittewoo ma ko daal. Ndax li may ñaan Yàlla mooy dem bay defal état. Waaye soxla ma état di ma defal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye sëñ bi, ba tey tamit ci actualité laay ñëwaat ak yow. Muy ay jigéen, ñenn ñoo xam te ni ci ay jigéen dañ leen di gis. Ñenn ñi dañ leen di deere sax ne ay sénégalais lañu. Ñu gis ne naar yi di leen def ay jëf yu doy waar. Maanaam ginnaaw kër seen gémmiñ. Jox leen xaalis bu bari. Wala boole leen ak li nga xam ne mooy dawkat xaj. Pour ñu sëy ak ñoom, am ak ñoom rapport, ñu yëkkati xaalis. Noo gisee jàngate ci mbir moomu tey nit ñu ñuul ñi nga xam ne moom la ñuy def?
Waaw, loolu moom li ma ci xam Waaw, loolu moom man li ma ci xam bëriwut.
ak naar yi.
Digg naa ngi ñu ciy wax, waaye man xawma ci dara dara, te du ma wax ci lu ma xamut. L'islam dama ay wax lu ma xamut. Waaye bu ma demee nag ba xam ne lii ñu wax lu am la, bu boobaa dina génn wax la ci lislaam wax rek te yem ca. Waaye feeg loolu wóoruma nag, daanaka du ma ci wax. Waaw, Alxuraan daal dañoo sant ne lépp lu wóor rek bu ci wax. Waaw, lépp lu ak neen fa masa ba'dal xaq illa dalal. Waaw, kon moo tax yooyu sañu ma ci wax.
Même ba tey tamit sëñ bi, ci actualité lay ñëwaat ndax réew mi ko laaj. Ñu gis ñenn ñi nga xam ne tey dañuy violer xale yi ci réew mi. Ñoo xam te ne di leen tëddee. Deret ji bari lool ci réew mi tey, boo ci doon wax ci wàllu musulaay.
Waaw, deret ji bëri sax yaakaar na moo bu solo laaj bi nga njëkk laaj ci mbirum Dubaay bi. Léegi effectivement damay déglu journal, mais dafa xaw bëri lool léegi. Léegi loolu pour solution, mu ànd ak kàttanu Yàlla. Maanaam boo jëlee këll mooy yooyu lawbe di jaay. Nga wut ko. Du wut xal. Dama ko fàtte sax, waaye kon ñu defal wan leen ko ngeen gis. Maanaam ngeen jël xal teg ko ci fourneau, jël këll boobu, da ngeen jël bind Faatiha juróom-ñaari yoon, ngeen rax si këll bi, teg ko ci kaw taal bi, ngeen togg ci laax. Dégg nga, léegi maanaam boo togg laax bi am na sungu fi, sungu dafa wasor ci la bokkoon tuuti rek. Ngeen koy maanaam ngeen koy boo leen togg laax bi ngeen koy kii Waaw, laax bi mooy ay yooyu mer yi daa yor di def nii rek, loolu nga koy laaxee.
laaxee.
Léegi boo ko laax da nga naan allahumma saamaare xej doj kubar. Dégg nga.
Mooy ruuxu googu.
Ruuxu googu moo ngi ruuxee laax bi. Bu ñoree nga fexe lekk ci waa kër gi, kenn du la bett jam la ginnaaw mu dugg.
Ndeysaan.
Même kanam.
Ndeysaan.
Waaw, ndax dégg dafa ni dafa xaw a bëri lool. En tout cas daal doo nekk ci fitna mukk, nit fekk la fa jam la mu dugg. Waaw, loolu daal xam naa ne bu famille bu ne bu ko mënee def moo gën. Waaw, nañ jël laax boobu defar ko. Xañ na sax ko comme dama ko yéexuma ko waajal. Waaye ku mu ci woo rek mën nañ ko wax mu dem defal ko waa këram.
Ndeysaan.
Dégg nga, bu defee imam bi nga xam ne den naag moom, imam bi defal ko ko. Wala moom këram bu fekkee ne am na ku mën mu ñu defal ko waa kër ga. Xale yi dundee ko rek. Lekk ci rek, bu ko defee kenn yi am nii bu soobee Yàlla dana xaw a wàññeeku.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko ba tey sëñ Cheikhouna Mbacké la. Ci ay secret yoo xam te ni nit ku ko jëfandikoo suñu borom mën na laa muccal ci yenn ñaawteef yi nga xam ne mooy dal ci sunu Sénégal. Waaye sëñ bi, ba tey ci làmb, ñu gis ne mu Gris Bordeaux ak Balla Gaye ñu war a laale. Combat bi nag ñu bari ñi naan dina am ak du am. Doo gisee boobu combat?
Waaw, dina am ak di am moom lu wóoruma, Yàlla lu wóor. Waaw, xam naa loolu ku ne loolu moo xaw amul ma ci wax, wóoruma, Yàlla donc Yàlla képp la wóor, waaw.
Waaye sëñ bi, bu amee kon kuy daan?
Ah, boo may ko daan ne xanaa ñu lay ko sëriñ si nga xam ne ay communicateur traditionnel lañ. Sëriñ si yaakaar naa ñëw ci ab xam-xam, waaye man xawma ci dara.
Ah déet waay.
La mu ci daal ndax dana am moom Yàlla wóor. Ginnaaw bu amee nag kay daan moom, da ngeen dem ngeen dalal sëriñu communicateur traditionnel yi, nga laaj leen ko, waaye moom yooyu xawma ci dara.
Déet waay, sëñ Cheikhouna.
Dama ci xamul dara rek.
Sëñ bi daal, waaw, ba tey tamit fi may ñëwaatee ak yow mooy comme mbokk yi di ngeen ko gisee, muy ci actualité rek la ñuy dox, muy ci aadamu sëñ bi. Ñu gis ne jigéen ñi nga xam ne dañuy def lu bon lay wili pande seeni yëf. Dama gis sëriñ su bari des fois dañ koy dal. Ci aadamu tey.
Adamo mooy kan?
Mooy ki nga xam ne day wili pande yëf yi xale yu jigéen yeeg yooyu. Ci ñi nga xam ne dañuy kii daal ci internet bi.
Kon du xawma ko. Fu mu ne ci internet bi la ne. Kon du xawma ko. Man nag internet du ma fa dugg di seetaan lu bon.
Lu baax rek moo fay dugal, bu jeexee jeex na.
Ah déet waay sëñ bi.
Déedéet, xawma ko, xawma ko, lu ma xool lu ma seetaan lu bon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye ba tey tamit sëñ bi, ci li nga xam ne danga koy joxe ci wàllu ubbeeku. Ñii ne nañu seen bi ngay joxe. Maanaam li ñuy takk.
Waaw, lu jëm ci wàllu ubbi koom ay seen du ma ko joxe. Seen même jaaro yi nga xam ne ndax sëñ bi li réew mi lu ñu war a xoolaat la. Li leen gis am ñaankat boo xam ne neen day ñaanal nit ki. Day gis day takk lopp ñetti jaaro te daa xaram. Day gis am ñaankat bu toog ci télé ne day ñaanal nit ki. Moo tax léeg-léeg damay toog di déglu ab sëriñ. Des fois ma déglu leen nag.
Kon lislaam ñaata wax la nit war a takk ci jaaro?
Lislaam dafa am ay garam yu la may ci jaaro, waru ko ëpp. Day gis ko xam da ci takk ñeent ba ñeent ba juróom. Dégg nga, am na sax ñu ne ñaar, waaye dañuy gis ñoo xam ne dañ ci ëppal. Loxo ba dañ fay def ñetti jaaro, loolu dafa xaram ci lislaam. Te ñi ngi def ay ñi ay sëriñ lañ. Waaw, loolu lu xaram la. Yow sëriñ bi nga xam ne da ngay ñaanal nit ki ngir ajoom faju, yow boo demee ba def lu xaram, kooku war na. Man léeg-léeg damay déglu ab sëriñ, commencement wax ji day am solo loolu, ma toog di ko si déglu, waaye damay dem ba yegg ci jaar yi mu takk ñetti jaaro rek ma zappé ko.
Mais ba tey tamit sëñ bi, sëriñ si nga xam ne dañuy ñaanal ne dañuy takkal seen loo xam te ne ab seen lañ koy def ci jaaro, loolu lislaam nangu na ko ci?
Déedéet, lislaam moom nanguwul ku takk seen. Waaw, moo dem xam sëriñ bu la ko mën a jox, moo xam sëriñ bu la ko mënta jox, moo xam Mbàkke la sant wala Fall wala Ñas wala Njaay, ku mu mën doon rek. Lislaam daganul ci nit, lislaam daganulul kenn mu takk seen.
Ci nu wàllu noot gi tamit bëgg naa ñu ñëwaat ci de noot. Ba xam sëñ Seexuna Mbàkke da koy def noot.
Waaw, yooyu est-ce que duñ bàyyi ba beneen émission, ndax nii may wax yi dama xaw a sonn. Waaye ñu bàyyi beneen ñu gën ci yaatal. Waaye yooyu yëpp daal yooyu jëfewut. Da ngay xool ku am yaakaar rek, nit ku ne fa nga dëkk am nga du ñàkk ku am yaakaar mu dimbali la ci. Te it yow nit ki ñëw ci yow am ci yow yaakaar ngir nga dimbali ko, bu ñëwee bu ko laaj. Léegi bu ko laaj, bàyyi ko sagom rek, bu amee jox la, bu amul nga dimbali ko rek te Yàlla tax. Dégg nga, loolu boo koy def rek daanaka aaj yëpp faju daal. Ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa ne sonal nañ la ndax dañ laa bett, ndax ku gis toogaay bi xam ne bett nañ la lool lool. Waaye lan ngay tëjee sa kàddu gu mujj?
Waaw, li ñu tëjee kàddu gu mujj gi, xanaa ñu jubbanti ñaari masala rek. Waaw, loolu ma nga baal ñu ko, moom la ñu waroon jiital sax, ndax moo waroon émission bi. Waaw, léegi, waaw, d'accord, léegi yi ñu war a jubbanti dafa mel ne TFM xalaas bu TFM dafa mel ne TFM la xalaas. Dama ko déglu, am ñu ne am benn imam bu wax ne. Non, ñoom ñu wax ne am na imam bu leen ne nit bu fekkee ne da nga ko takk, nga fekk ci ëmb. Bu amee doom l'islam may na la nga takkaat ko. Déedéet, nit boo ko takkee ci ëmb, bu amee doom, kooku dalaa xaram tifaqan, li ñuy wax mutlaqan, kooku mënutoo ko takk ba abadan. Waaw, mooy masala bu njëkk bi. Ñaareelu masala bi, Mamor Mbacke bu TFM, dafa man Mbacke la sant, maam sëñ Mamor Mbacke la tudd bu ma juumul. Wax na benn masala, ñu bëri di ko ci tontu naan ko lii du dëgg, lii du dëgg, l'islam waxul loolu. Déedéet, ankay, effectivement li mu wax boo demee ci Xalil da nga ko ci fekk. Kala marati laa tajidu maa yusidu. Boo demee ci Xalil da nga ko ci fekk, Xalil jàngale na loolu. Léegi nag sëriñ bi nag moom xañ na dafa wartoon a génn di wax loolu ci, dafa wartoon a génn moom wax lu mel noonu ci télé bi ba xale yi di ko dégg. Loolu moom rafetul. Waaye nit am na fu muy toll, am na fu muy toll, l'islam may na ko mu jaay boppam. Waaye nag loolu amul ci réew mi, amul ci réew mi wër. Man boo xamaguma fa am, waaye jàng nañ ko, loolu texte bu wér la. Waaw, ñu nga baabañ ma daanele foofu rek. Beneen bi mooy Oustaz Aliou Sall wax na ne sàngara dafa xaram tifaaqan, te loolu njumte la ci moom moo ko effectivement dafa xaram. Waaye l'islam may na la nga am photo la nga naan ko. Mooy booy lekk ab ceeb, may na la gisoo ndox moo naan nga jël ci sàngara si tuuti naan ngir loolu jàll la. Waaw, l'islam may na loolu. Comme moom Aliou Sall bu mu wax ne dafa kii, borom xam-xam yi télé bi léeg-léeg da ngay dégg ñuy wax ay njuumte yoo xam ne loolu erreur la, yooyu kenn du ko wax. Waaw, yooyu nañ koy bàyyi xel. Aliou Sall dañ koy diglu ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Kon dañuy bu liggéey bu ñu la laajee benn masala, bala ñu ciy wax rek nañ ko gëstu bala ñu ciy wax. Waaw, ñoo ngi tënk foofu di ñaan réew mi suñu borom def ci jàmm. Waaw, di ñaanal ñi dem ci élection yi. Waaw, surtout waa gay Sonko yi. Man sax daanaka du ma faral di woote homme politique, waaye dama ciy bëri ay wóllëre. Ñoom it lañ bëgg ñoom ci réew mi, Yàlla suñu borom jox leen ko, mu waa Sonko yi. Ak ñeneen ak ñeneen, ak képp ku bëgg lu baax ci réew mi rek. Waaw, li nga bëgg daal ci élection yi, Yàlla suñu borom defal la ko. Bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a doon bàyyi xel Jàllale TV.